7 heures jot na, Cheikh Tidiane Diaw, xibaar yi dañ koy tënk.
Voilà, xibaar yi ñu tàmbale ko naata ak coowal Miss Sénégal. Yëf yi nag ba léegi ma ngay woy, ndaxte kii di administratrice groupe Femme Chic, ñu koy woowee Mamiko, moom nag tey lañ ko wóolu fële ca yoon. Loolu nag mi ngi am ginnaaw plainte bi nga xamee ni kii di Aminata Badiane, nekk présidente comité d'organisation bu Miss Sénégal, moom moo ko def. Ci fàttali rek ni Mamiko boobu nag, ginnaaw bi scandale Miss Sénégal bi éclaté ba coow li bari, dafa jox kàddu ay xale yu jigéen yu bari yoo xamee ne ay anciennes candidates la ñu woon. Ñoom nag def fa ay révélation yu doy waar ci Aminata Badiane moom nga xamee ni nag loolu ñu fa wax neexu ko, moo tax mu mujj yóbbu yëf yi ci yoon. Du ñàkk dinañ ko suivre. Ñu wax ci mbirum homosexualité ak Assemblée nationale. Yenn ci ay député yu bokk ci kujje gi, ñoom nag dañoo bëgg ñu modifier ab projet de loi bi nga xamee ni dañoo bëgg mu criminaliser li ñuy woowe homosexualité fii ci Sénégal. Am nañ ci nag jàppandalu ay kilifa diine yu ci mel ni xalif général des Mourides ak xalifa général des Tidianes. Ñooñu député yooyu nag nga xam ne bokk na ci Moustapha Guirassy ak Diallo bu Tekki, ñoom daal dinañu ko jébbal Assemblée nationale ngir xool rek loolu fu muy mujjee. Ci wàllu tàggat yaram, ñu wax ci ñetteelu journée bu Ligue 1 bu Sénégal ak résultat yi nga xamee ni nii la tëddee. Ci fële ca Jàmbaar nag, surprise bu doy waar moom moo fa am, ndaxte Jàmbaar, Guédiawaye Football Club daf ko dem fekk ci daan ko 3 bal ci dara. Classico bi diggante Casa Sports ak Jaraaf bu Dakar, match nul, un but partout la. AS Douane, Dakar Sacré-Cœur, match nul, un but partout. Teungueth FC moom tamit dem fekk ji Gorée, def match nul, un but partout. Mbour Petite Côte fekk ji AS Pikine, daan ko 1 bal ci dara. CNEPS bu Thiès dalal Ndiambour, daan ko 1 bal ci dara. Fële ca Ndar nag, ci diggante Linguère ak Génération Foot, dañoo match nul, zéro but partout. Ci classement bi nag, Teungueth FC moom moo jiitoogum, nekk leader après trois journées ak 5 points. Génération Foot topp ci tamit ak 5 points. Si ñetteelu place bi, CNEPS bu Thiès moom moo fa nekk, moom tamit am 5 points. Tey nag ca bitim réew dinañu amal foofu tirage au sort Ligue européenne des champions. Ñuy xaarani nag ay affiches yu am solo, ndaxte am na ci ay équipes yu mag a mag yoo xamee ni ci ñaareelu place la ñu mujj jeexalee seen poule, bu ci mel ni Chelsea ak Paris Saint-Germain. Ñuy xaar ay tirage yu jafe ci ñoom. Du ñàkk daal dinañ ci dellu si waat ci suñu yeneen xibaar. Lu ni mel tamit dañuy nemmeeku ci beneen compétition bi di Europa League, nga xamee ni ay équipe yu mel ni Napoli ak Barcelone foofu la ñu féetee. Soxna Naata, li moo fi gënoon a fës ci xibaar.
Merci beaucoup, Cheikh Tidiane Diaw. Ba ci kanam tuuti. Léegi dañuy dalalaat Fatou Kiné Dem ci xibaaru biti réew yi.